الصبر كل شيء يدرك، وبعدم الصبر
Naby Vision.
ما تدرك حتى اللي في جيبك. اللي ما بيصبر.
Vidéo boobu ma leen woon léegi, ngeen seetaan ko, dafa am ñaari parole yu mu wax, moom laa leen bëggoon leeralal ni ñu def Émirats arabes unis par rapport ak Sénégal, pour wax leen génie politique ku jàngul école, ndax Sénégal pour ñoom il faut nga jàng école, lekk kayit yi pour mën a nekk un homme d'état, comme ñoom ni ñu koy waxee. Jàngul école, xamul fu baamu école féete, alquran la jàng, éducation parent, jël référence si yonente yi, basta. Kookoy Cheikh Zayed bin Sultan El Nahyan bi nga xamante ne en étant jeune la jël la responsabilité, comme ni ko Ousmane Sonko di defee, gëm ni ñoom tôt ou tard mën nañ jël seen destin seen bopp. Ay mag nekkoon nañ fi nag, mais ba mu demee ba xool xool, xam ne dëkk yi leen jege ñi ngi gagné du terrain, di jël yenn villes yi, xam ne ay mboqam yëpp danoo tas, moom moo initié waxtaan pour ñu def émirat bi, sinon yeneen dëkk yi dinañ leen jël. Bon, loolu naa ci def beneen vidéo, leeral leen ci lu bëri nan la def moom ba émirat nekk benn, responsabilité yi mu jël. Ba ma ñëwee fii dugg ci di liggéey ci armée bi, première leçon bi ma njëkk a jàngal ci politique mooy koo dégg muy naan ñëpp a yam, ils sont tous pareils, kooku teg leen ko nële à côté.
Naby Vision.
Xam na ni kooku du moom mooy defar dëkk bi jamais. Nee na tant que du ngeen essayer, du ngeen oser, vous allez jamais réussir. Nee na bu ngeen dul essayer ni mën na nekk di ko gis, ku baax ngeen teg, bu baaxul ngeen pousse indi keneen, du ngeen réussir mukk. Te dama fier ci la population sénégalaise trop, ba ñu gisee kenn wóolu ko ni peut-être kii la, yaakaar rek lu ñu am nag ni kii la. Te yaakaar boobu aussi, kooku noonu la amee yaakaar bi ni bu ñëwee lépp dina dox, bu ko ñëpp àndoo jàpp, mu teg yépp ci yoon, te xam ne yan yoon nga mën a jaar. Te yoon yi ngay jaar mooy justice pour tout le monde, justice boo xamante ne xàmmewul Sonko, xàmmewul Macky Sall, xàmmewul Paate, xàmmewul Samba, xàmmewul sax parti. Ñooñu numéro un. Li ci des nag, bon, après dinañ ci dikkaat. Bon, ci vidéo bi li Cheikh Zayed wax dafa ni patience. Nee na bu dee da ngaa patience, loo bëgg ci àdduna mën nga ko am, loo bëgg mën nga ko am. Sbaro, loo bëgg mën nga ko am. May joxe exemple foofu ci li mu wax par rapport ak Macky Sall. Ñàkk patience su Macky Sall moo tax mu defar ñu TER bi.
Naby Vision.
Dem jëli tubaab bi, jox leen marché yi, lebal leen ñu xaalis, ñëw leen indi leen seen société, gérer leen ko, récupérer seen xaalis, yóbbu leen. Li mu leen war a fay par li mu leen war a fay bu manqué, Macky Sall mooy jaar ci caisse Sénégal pour compléter leen ko. Ndax lan? Yàqamti doon xalaat ni war na fi mën a toog forever. Yàqamti moo tax Macky Sall ni day defar BRT, nga jël tali boo xamante ni déjà dafa xat, nga ñëw xaajaat tali bi ba mu gën a xat, naan danga fay jaar BRT. Macky Sall, man mi nga xamante ne intellectuel la, man jànguma de, samay lijaasa soriwul, jànguma. Mais Sénégal ñoom li ñuy wooye intellectuel mooy nga yor ay kayit. Fii nag li ñuy wooye intellectuel mooy ku am ay compétence, soxloo ñu sa benn diplôme. Boo amee compétence ba pare, ñu yóbbu la nag wutal la kayit ba. Nee nañu diplôme kayit la rek. Di nga gis ku yor diplôme ñëw koo xamante ni amul benn diplôme di la jàngal. Ma jox leen exemple bu ndaw sénégalais yi te kenn du ko weddi. Ñaata mécanicien ñoo ne Sénégal di la defaral oto, mën nañ la defaral bunt kër, nga indil leen lépp, ñu defaral la lépp, te amuñu benn kayit, benn certificat amuñu ko. Am ñu jàngi mécanique ba tas ñëw, bu nu ñëwee ñooñu nga xamante ni amuñu kayit ñoo leen di jàngal, di leen woon nan ak nan la. Li ma wax kenn du ko dindi. Fii nag noonu la ñuy demee. Këyit boo ñëwee, këyit intéressé wu leen, leen njëkk a intéressé mooy sa compétence.
Naby Vision.
Looloo tax man max leen ngeen dégg ko de, BFEM àgguma fa. 1999 laa am sama contrat dem arrêté sama jàng ndax football laa am sama contrat dem. Te pourtant fii ma nekk nii ñu am bac plus 7 laay taxaw tiim leen. Man su ma leen notewul du nu nekk colonel wala du nu monter grade. Man mi amul BFEM. Moo tax Cheikh Bara Ndiaye ku nu war a ndokkeel la, defal ko journée bu rëy, parce que jox na confiance ak ñoom saa njoogu ak Assane Massar ak ñooñu ma leen di seetaan, ñi jàngul doon bëgg a yaakaar ne ñoo bokk ñu ci société bi, ñooñu dañ leen wan ne yéen a ngi ci te mën ngeen, yéen sax mën ngeen jiite dëkk bi. Te fi ma nekk deuxième responsable ci entraîneur yi, ñi jàng ba yëy seeni këyit laay taxaw naan leen aw leen gauche droite ñu koy def. La responsabilité boobu danoo xool ñoom ñëpp ni ma kii mooñ ci doy, parce que dëkk bi noonu la doxee. Dëkk bi dafa am ñoo xamante ne dañ leen bàyyi ñu jàngi. Cheikh Zayed da leen yóbboon ñu jàngi. Am ñoo xamante ne da leen ni bu leen génn dëkk bi, parce que bëggul ñu jàngi, parce que dafa bëgg ñu téye éthique dëkk bi, éducation dëkk bi ak yaru dëkk bi ak alquran ni Yàlla waxee nañ ko doxal. Ñooñu nanu yem ci loolu, buñ jéem a jàng sax affaire occidentaux yi. Ñooñu ñooy nekk ay général colonel ci armée bi. Moo tax des fois ñooñu pour détourner leen dafa c'est très difficile, parce que gëmuñu yi yeneen ñi gëm. Ñoom éducation rek la fi maam bi bàyyi woon rek. Moo tax mix boobu dafa baax ci société. Sénégal loolu lan amul. Pour ñoom demal lekk kay di ñëwal rouler r ñu ne yow la. Bon.
Naby Vision.
Loolu benn entre parenthèse la woon. Léegi Cheikh Zayed ba mu ne patience boo ko defee loo bëgg am di nga ko am. Ba mu expliqué ba pare, ma wax leen Macky Sall ñàkk a patience am moo tax fu mu gisee ñu ni ko dañ lay lebal xaalis rek mu ni indi leen lu ngeen bëgg jël leen Sénégal. Ana Auchan yi ñu ko defar tubaab yi, ndax lan? Ñàkk patience su Macky Sall. Pourtant Auchan jarul dara de. Macky Sall bu amoon tey tuuti calme tey, gouvernement bi ci budget bi lay jël magasin yu mel ne Auchan lay tabax lu mat des milliers au Sénégal, ni nag ku ko soxla ñëwal jël, di fay location, di fay courant, di fay ndox, di fay say taxe. Fay yooyu ñuy fay dina génnewaat xaalis su liñ ko defaree lépp ba pare. Auchan yi di tourner te récupérer nga sa xaalis. Mu ni déedéet, tubaab yi kaa leen tabax leen ko, defar leen ko, jël leen milliards yi fiy génn yépp, jël leen yóbbu. Pourtant employé yi tubaab yi di def jël, sénégalais mënoon na leen employé di leen fay ñoom. Taxe yooyu ñuy fay ak courant ndox bi dina génne xaalis bi ngeen ci dépensé bu yàgg, même pas 2 ans mu génnee lépp. Li ci des yëpp nekk alalu Sénégal ba pare tourner biir Sénégal. Mais déedéet, ñàkk patience. Des fois man dama naan ñi jàng li ñu jàng fan la leen jaar.
Naby Vision.
Parce que man fii laa ne ñoo xamante ni jànguñu. Ñenn ñi nag après yóbbu na leen ñu jàngi nag, mooy ñuy gérer pétrole beeg gaz beeg yooyu, ay expert arabe. Boobu naa ci ñëwaat nan la Cheikh Zayed def ak ñoom foofu yëpp naa fi ñëw ci pétrole bi, boobu beneen cas la. Léegi Cheikh Zayed deuxième wax bi mu wax, mais mu ni boo patient wul, bu nekkee àndoo ak patience, nee na li nga yor sa poche sax doo xam ñaata la, te li nga yor sa wàlla bopp da nga koy perte, da nga koy ñàkk sax doo xam ne tax nga ñàkk ko. Macky Sall nag ñàkk patience boobu moo tax sunu pétrole bi mu jël ko jox ko Frank Timis ak rakam, ndax xamul ndax ñàkk jël temps, calme, patience. Ñuy naan 700 millions, 700 milliards la ci Sénégal di am par an, te ñu waroon ci am 3000 milliards, naan 10 % lañ ciy am, français 90 %, te ñun ak Mauritanie ñooy séddoo ku nekk 5 %, 5 % pendant 20 ans, 25 ans. Quel gâchis! Ndax ñàkk patience. Ñàkk patience moo tax Macky Sall jël suñu géej gi jox ko chinois yi ak Union européenne ak espagnol yi.
Naby Vision.
Ñàkk patience, waroon exploiter ay industrie yu bëri, suñu jën ñu koy exploiter, sénégalais yi di ci dund bu baax, li ci des nga koy jaay, tey say milliards moomal ko sa bopp, souveraineté nga teel sa alal sa bopp. Ñàkk patience moo tax mu jël suñu or bi joxe ko. Xoolal Mali, exemple bu gàtt suñu wet, kañ la seen Assimi Goïta ñëw bërki démb, xoolal li mu defar ngante maam bi industrie, société buy industriel bu ngand buy exploiter or bi seen dëkk ci diggante 2 ans. Ñun patience boobu Macky Sall neen du ko am. Moo tax li ñu am sax, comme ni ko Cheikh Zayed waxee, boo patient li nga am sax da nga koy perte, doo xam li tax. Ak yeneen ak yeneen. Ana phosphate bi Mboro? Ñàkk patience, au lieu mu jox ko Sénégal ñu exploité ko, engrais bi ñu koy ji nga xamante dinañ mën a am suffisance alimentaire, déedéet, mu jox ko indien yi, indien indi seen i mbokk indien dàq sénégalais yi, tuuti tuuti sénégalais fa ne di exploité suñu or, suñu phosphate di yóbbu ak zircon bi. Bu nu waxee ci fer bi, lépp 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 ñàkk patience. Sa tant que mi ngi dégg milliard lebal nañu 1000 milliards wala dara rek, mun la kaay jëlal lépp yóbbu.
Naby Vision.
Ci loolu la Cheikh Zayed doon wax, nee na boo patient yi loo bëgg ci àdduna mën nga ko am, mën nga ko réaliser, mais boo patient wul li nga yor sax doo xam ñaata la.
Dina sa poche sax doo xam ñaata la, te li nga yor yëpp da nga koy perte.